Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadim. Mbokk yi, ñu leen di nuyu fi leen daan nuyu fii ci Serigne Com TV, te kilifa bi di Abdul Aziz Ba ak mbokk yi mu àndal yëpp, Sëriñ nekk Sëriñ Abo ak Mouhamed ba ci Soxna Aminta, di ñëw rek di àggale maanaam vidéo bu njëkk bi nga xam ne mooy première partie bi, bii di deuxième partie bi, ci lépp lu jëm ci wàllu waat. Serigne Abdul Aziz di leeral ci ñaareelu partie bi waat ci kaamil. Mbokk yi koy laaj, Abdul Aziz, waat mata bàyyi xel la, ndax du sa digganteeg sa moroom, sa digganteeg sa borom la, Abdul Aziz. Ndax soo gisee waat li tax mu mat a teey, dañuy faral di wax ni heure boo waatee ci ñetti façon waat yi, benn ci ñetti façon waat yi, wala ci melo sunu borom, même billahi wala wallahi wala tallaahi, ndax dañ ni képp ko waat te waatu ci turu Yàlla wala ci melo Yàlla, dañ koy jàppee bokkaale. Ñenn ñi sax dañ wax àgg nañ ci ni dañ koy jàppee ak weddi, dañ koy jàppee ak weddi. Boo demee ci Alxuraan nga xamante ni mooy référence bi nga xamante ni ci la jullit ñëpp di référé woo, sunu borom subhanahu wa taala day wax ne: bismillahi rahmani rahim, inna allazina yashtaruuna bi ahdi llahi wa aymanihim samanan xalila ulaika laa xalaaqa lahum fi l axira wala yukallimuhum allah wala yanzuru ilayhim yowma alqiyama wa lahum azabun alim. Abdul Aziz, foofu sunu borom dafay wax ci suuratu Ali Imran la nekk, ñi nga xamante ni dañoo jëndee àdduna àlaxira. Waaw, dañoo jëndee àdduna àlaxira. Ñooñu day mooy ñi nga xamante ni pacte bi ñu signé ak seen borom dañ ko romb, maanaam seen diggante ak seen borom la leen ci war yépp defuñu ko, waaye teg ca firi seen ngiñ. Heure bu ñu ngiñee rek duñ ko def. Yàlla nee na ñooñu amuñ cër ëllëg yawmal xiyaam, te nee na Yàlla du wax ak ñoom, nee na Yàlla du leen xool yawmal xiyaam, te it wala yuzakkihim, kenn du leen setal, kenn du leen sellal ci ay taq taq bànne bàkkaar, te mbugal mu màgg mu kawe ma leen di xaar. Kon waat moom lu mat a téye la. Moo tax boo demee ci almazahibul arbaa, imaamu Shafii dafa ni waat makruh la, lu ñu sib la. Waaw, heure bu ko nit dee def nag na doon lu ñu dem ba sës te mënta ñàkk. Waaw, boo demee ci Alxuraan indi na sax tegtal boobu Abdul Aziz, wala taj'alu llaha urdatan li aymanikum, bu leen def waat yi ngeen di waat muy prétexte. Yàlla da ko wax ci Alxuraan, bu leen def waat muy prétexte, comme fu baax fu gën fuy defar nga waat ni duma fa dem, suñ la laajee ngeen waat naa ko ba noppi. Sharia da la sant nga kafaara te dem ca, bu fekkente ni la nga bàyyi la ngay def da koo gën, kafaara te dem ca. Moo tax imaam Shafii daal ni waat makruh la, lu ñu sib la. Kon bu ko di nit dee def lu mënta ñàkk la. Ahmad Ibnu Hanbal daal di wax ni borom xam-xam moom boobu am na fu muy ware, am na fu muy xaraame, am na fu ñu koy sibe. Waaw, am na fu muy ware, am na fu muy xaraame, am na fu ñu koy sibe. Borom xam-xam boobu di imaamu Malik rahimahullah daal di wax ni waat lu dagan la, waaye na nekk ci turu Yàlla yi ak melo. Abu Xanifata daal di ni waat daal lu dagan la, waaye jërta bari. Dégg nga, Ibnul Hazm al-Andalusi daal di ni daal waat kóllëre la sa diggante ak sa borom, waaw, ngir setal sa bopp ak it ginnaaw sa diggante ak sa borom la, na nga ko sellal te bàyyi ko xel, ndax contrat la sa diggante ak sa borom. Moo tax bari na ko alko te waat moo ko alal. Foofu yaa ngi ciy dégg ni laaj boobu di day dikkaat waat ci Alxuraan. Alxuraan ñenn ci borom xam-xam yi dañuy ni boo demee ci Almuhalla wax na ci lu baree bari, boo demee ci Almughni wax na ci lu baree bari, et tant d'autres.
Foofu Ibnul Hazm dafa ni ñenn ci borom xam-xam yi nee nañu bu fekkee da nga jàpp ni ay fooy la rek, wala lu ñu mokkal, wala lu ñuy déglu la, boo ci waatee daganu. Waaye boo jàppee ni nag ilmullahi la, waaw, xam-xamu sunu borom la, waaw, ndax Alxuraan xam-xamu sunu borom la, ilmullahi la, ñeeni melo la ci melo sunu borom yi, ndax kàddoom la. Kon bu boobaa boo ci waatee day fasu. Waaye boo demee ci borom xam-xam yooyu, ay kii, ay Sufyaanu Sawri ak Lays ak Mujahid ak ñu demee noonu, dëppoo nañ ci benn xadis bi ñu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ko wax, daal ni: man xalafa bi suratin min alqurani fa alayhi bi kulli ayatin minha yaminu sabrin, wa man shaa barra, fa man shaa barra wa man shaa fajara. Yonent bi moo ko wax, dafa ni képp ku waat ci benn saar ci saara Alxuraan yi, kooku na xam ni aaya bu nekk rek waat doy na sa waat la. Ku mu soob na la nga waat, nga firndeel ko, dëgëral ko. Ku mu soob it nga def la neex, da nga dajeeg sa borom. Kon nga gis ni Alxuraan benn aaya rek waat la. Ndax léeg-léeg ñu laaj leen ni am na ci ñoo xam ne léeg-léeg dañuy wàññi ay fooy, ñooy jàpp ne bu ñu wàññee fooy matul, bu ñu waatee amul solo. Dégg nga li Yonent bi wax, ku waat ci benn saar ci saari Alxuraan, ci benn saar, benn aaya rek, na xam ni yaminu sabri. Ibnu Mas'ud, borom xam-xam bu mag boobu, Abdul Aziz day wax ne: wa man xalafa bil qur'ani fa alayhi bi kulli ayatin yaminu. Képp ku waat ci Alxuraan na xam ni aaya bu nekk doy na sax ku waat yi, aaya bu nekk waat la. Boo demee ci Al-Mughni, borom xam-xam bu mag boobu ci Ibnu Xudaama, nee na Qataada, Qataada moom nga xam te ni lu bari da ko wax ci wàllu xam-xam, ci wàllu tafsir ak ci wàllu ahadis, dëkkoon Basra ci Iraq. Basra mi ngi woon Iraq. Taabi'i la, ñëpp dëppoo ci xam-xamam. Nee na daawul waat ci loolu kaamil, Alxuraan rek la waat. Kon ñii laaj loolu nañu xam ni kaamil waat piir la. Benn foo ci kaamil rek waat piir la, benn aaya ci Alxuraan rek waat piir la, ndax ilmullahi la, comme ni ko Ibnul Hazm waxee. Kon loolu dana firndeel Abdul Aziz, képp kuy waat na waat ci Yàlla wala mu noppi. Lañ ca soxaat ci deuxième partie bi gën a leeral bu njëkk ba Abdul Aziz mooy ci wàllu viol. Xam nga ci wàllu viol, maanaam di siif, dafa am boroom xam-xam yi ñu ni bokkul ci xuduud yi. Xam nga dafa am al qasaas ak al xuduud. Waaw, wa lakum fil qisaasi xayaatun, comme ni ko Yàlla waxee. Maanaam qasaas mooy, qisaas mooy ku rey nit ñu war laa rey, ku jam nit ñu war a natt jam-jam ba jam la ko ci yaram lay ji. Bu dee xuduud nag mooy lu demee ni njaaloo, lu demee ni sàcc, lu demee ni naan sàngara, xeet yu mel noonu, wala lu demee ni kuy dogale nit ñi dangu seen alal. Foofa Ibnul Hazm dafa méngale da njaaloo ak fëkkaale la jàmbur, ndax jigéen amul ëpp bopp. Waaw, moo tax ñu ni boo koy takk na nga ko jox can. Waaw, can goo xam ne moom dana ci bég te ànd ci. Mu ne kon njaaloo ci boppam, maanaam siif, viol ci boppam, xeet la ci fëkk, xeet la ci sàcc, xeet la ci tooñ. Te ginnaaw Yonent bi dafa ne alayhi salaatu wasalaam ci benn xadis boo xamante ni sa cheikh yëpp indi nañ ko, Abdul Aziz di Buxaari ak Muslim. Waaw, daal ni walaw utiya qawmun bi da'waahum la daa qawmun dimaa qawmin wa amwaalahum, walakin Walakin al yamina liman ud'iya alayhi. Bu fekkonte ni kenn day ñëw rek daal di diw amel na ma wala tooñ na wala def na ma nangam wala jam na ma wala nangam, ñu ne ko wax nga dëgg, te duñu déglu beneen partie bi, kon bët bu set nit ñëw kalaame. Waaw, moo tax dañ naan ki yëkkati plainte am mooy indi ay preuve, waaye nag kañu jiiñ bu dee waat moom la war. Léeg nag waat mën naa, attekat bi mën naa gis kii indi ay preuve te preuve yi doyul, mun ko waatal teg ci. Attekat sañ na ko. Attekat it sañ na ni diw dafa ñëw ci moom, ndax aw xew-xew boobu mës na xew ci diggante Miqdaad, saxaaba la, ak Usmaan. Booba Omar ibnul Xattab fekke na ko, Abdul Aziz. Xew-xew la bu boo xamante ni Usmaan dafa ni Miqdaad: "Amel nga ma alal." Miqdaad ni: "Ameelu ma la ko." Usmaan ni ko: "Waatal." Mun ko: "Yow mi ma wax yaa ma amel kañ, waatal." Bi ñu ko laajee Omar, nga Omar moom usuli la, ku am xam-xamu diini la te xóot ci. Mu daal ne Ousmane: "Yaa war a waat, yow mi ni da laa ameel, mun la waatal, yaa war a waat." Dégg nga foofu ci ñëpp ay saxaaba lañu. Moo tax ñaare ci wàllu viol, Imaamu Malik àgg na ci bu fekkente ni jigéen daa ñëw ni diw dama violé, ndax viol benn seere doy na ci, ci borom xam-xam yi leeral nañ ko, benn seere rek, jërul sax mu ko gis, na ko dégg rek, ndax Omar ibn Abdul Aziz atte na lu ni mel, te mooy xalifatul xamis ci xam-xam, ci maandu, ci lépp. Imaamu Malik àgg na ci ni jigéen bu ñëwee ni diw dama violé, dama siif, diw moom bu fekkente ni nit ku yiw la, xamewuñ ko loola, jigéen ji dañ koy dóor 80 coups. Waaye bu fekkente ni diw moom mu ko wax loolu, xamee nañ ko ak dëng ak ku jubati, Imam Malik nee na kooko dañ koy tëj tëj bu yàgg ba pare amande ko njëgu bu soxna si doon sëy yi, lu muy laaj loolay amande bi. Abdul Aziz, foofu da nga ciy dégg ni Ibnul Hazm daal ni ko: "Ah, jàpp naa ni loolu njuumte la, ndax ci wàllu plainte, ku jub ak ku jubul, l'islam, maanaam Alxuraan ak xadis ak ijma ak qiyaas settewul, ndax ginnaaw waatloo nañu Ali, waatloo Ousmane, waatloo Ibnu Abbas, yi ñëpp ñu waatloo leen, masama keneen, te ñooñu ku ne xam ne ñu maandu lañ. Léegi diw bu yëkkatee plainte jëm ci diw rek, kookee na leeral, kii ni indi ay preuve, kee na leeral, te daate ni viol moom ak siif ak sàcceeyam." Waaw, ndax jigéen amul boppam. Waaw, moo tax ñaare bu dee njaaloo ci ku am soxna ak yooyu, dañ daan ñeenti seere. Bu dee viol nag, borom xam-xam ne benn seere doy na ci, te jarul sax moo ko gis na dégg ña nga ci biir soxna jigéen ji di yuuxu rek. Loolu Xataada leeral na loolu, Zuhri leeral na loolu ci borom xam-xam yëpp, Ibnu Hazm indi na ko. Kon bu tekkee dara rek mooy wàllu viol, waat mën na ci dugg, bokku tax xuduut yi nga xamante ni ay seere rek la, comme njaalo nga xam ne foog nga am ay seere, comme sàcc wala yu demee ne foog lu mu gàtt gàtt adlay ni ñaari gor yu góor wala kenn ku góor ak ñaar ñu jigéen. Waaw, ak xeeti xas-xas yi, kii jam na kii, jam na kii, foog ñu am seere ñaari. Dañ ni nag bu dee wàllu viol nag moom, Ibnul Hazm dañu mook sàcc ak siifa yem, fëkk yem, benn seere doy na ci. Waaw, moo tax ñaare nit bu yëkkatee tuuma teg ko ci nit, wala mu ni diw yoral na ma nangam, ñu ñëw ci àttekat bi te kee indiwul ay preuve, dañ naan ko: "Yow miñ ko tuumaal, waatal." Bu nee mënta waat, àttekat bi sañ naa wax ne yow mi ko tuumaal waatal. Ki ko tuumaal bu waatee, léegi nag daane dañ koy tekkee, waaye bu kee waatee rek day daal di deñ, set wecc. Kon Abdul Aziz, kon nañu bàyyi xel ni loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax diine ay sew-sew la. Te toujours fuqaha yi dañuy wax ne surtout ñi yëngu ci wàllu usul, gëstu moom yoon wi rek la, tariqatul baxsi, masadirul baxsi, suratul baaxis, yoon bi ngay aw pour gëstu say référence ak yow mi gëstu ndax am nga des outils intellectuels, argument, des outils intellectuels, waaw, matières yi nga xamante ni mooy waral nga mën a gëstu. Waaw, mooy tariqatul baxsi.
Masadirul bahs ak suratul bahs, yoon ba ngay aw ak référence yi, source yi, ak yow mi koy def, ndax doon nga koo xamante ni la nga war a xam-xam nga. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lu ci jub ñu sant ko sunu bopp, lu ci dëng ñu xam ne mat doomu aadama.